Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu. Alhamdulilah, dellu si waat nañ ci daara yi, suñu téere bi di Risaala. Alhamdulilah, ñëwoon nañu nag ba ci buntu bi di azaka. Waxaloon nañ leen azaka yi, ni ñuy génne azaka ci urus ak xaalis ak mbay ak gëléem. Tabaarakalla, tey nag ñu ñëwal leen ci azakay nag. Nag nee na wala zakata min al baqari fi aqalli min 30. Nee na nag kenn du ci génne azaka lu gën a néew 30 nag. Waaye bu demee ba fa isa balaxata, bu matee 30 yi nag, fa fiiha tabiun, boobu nag war na ci nag ab benn sell nag boo xam ne tabiun dafay topp ndey ji, jazaun boo xamante ne bi foq na, mooy xar aw fa sanatayni, boo xam ne motal na 2 at, boobu lay xal di génne. Summa kazalika hatta tablugu 40, noonu la koy joxee ba gëléem yi nag yi dem ba nekk 40 nag. Bu boobaa fa takunu fiha musinatun, bu boobaa nag li ciy war mooy boo xamante ne bi fee bu foq la woon, fii nag bu foq ba saxaat, boobu lay doog a génne bu amee 40 nag. Waaye nag wala yuxadu illa al unsa, duñ ci génne lu dul bu jigéen, bu jigéen lay doon, sell bu jigéen lay doon. Wa hiya bintu 40 sinina, moo boo arba'i sinina, mooy boo xam ne am na 4 at mu ngoog. Wa hiya saniyatun, boobu mooy bi nga xam ne foq na ba saxaat. Fama zaada, lépp lu yokk nag ci 40 yi, maanaam mu dem ba am 50 nag ak 9, loolu mooy fama zaada fiha, lépp fa fi kulli 40 musinatun, lépp lu yokk ci 40 yi rek, bu boobaa nag 40 bu ne nag day génne benn nag bu ndaw sell boo xamante ne bi bu jigéen bu foq ba saxaat mu ngoog. Fa fi kulli 30 tabiun, kon 30 bu ne benn sell buy topp ndeyam lay génne. Noonu la koy xal di génne. Moom nag daf cee gàttañlu, foofu rek la ci yem. Moom noonu rek lay continuer moom it, tabaarakalla, ba lu Yàlla soob. Moom nag foofu rek la ci yem. Nag mu ngi tàmbale 30 ba 40, lu ci yokk mu commencé di génnee. Bu foq la njëkkoon a génne, mu teg si boo xamante ne dafa foq ba saxaat. Mu bàyyi nag mu ñëw ci gàtt yi, muy xar ak béy. Nee na wala zakata fil ghanami hatta yablugha 40 saatan, azaga du war ci béy ak xar lu mooy dañoo dem ba nekk 40 béy wala 40 xar. Su ko matee nag fa fiha shaatun jazaatun, kon nag benn gàtt la ci génne boo xam ne dafa foq ba saxaat. Noonu la koy xal di génne 40 yi ba mi'atu wa ishrina, ba 120. 30, 40 la tàmbale ba 120 béy wala xar bu ko amee. Su motee foofu nag, bu boobaa nag dafay génne ñaari gàtt, ñaari gàtt lay génne. Fa fiha shaataani, noonu la koy génne ba mi atay ni shaat. Boo amee 200 béy nag, bu boobaa nag moom tamit ba tey day génne ñaari gàtt. Mooy fa iza zadat wahidatan, su benn rek bu ci yokkoo, 100 bi bu ci benn rek yokkoo, fa fiha thalathatu shiyain ila thalathamiatin, noonu la koy génne ba ñetti gàtt lay génne ba mu am 300 gàtt. Bu amee 300 gàtt nag, maanaam béy wala xar, 300 bu ko amee, léegi nag 100 bu ne benn gàtt rek lay génne. Waaye yaakaar naa li yomb na de, waaye am na ñoo xamante ne pour ñu génnee ko lu jafe la si ñoom, tabarakallah. Am ñoo xam ne pour ñu génnee ko lu jafe la si ñoom. Nee na nag wala zakata min al awqaasi wa hiya ma bayna faridatayni. Awqaas mooy loo xamante ne bi dañoo génnee woon azaka ci lii, mu am lu des tuuti, loolu kenn du ci génne, moo lu nekk ci diggante ñaari farata yi. Maanaam génne nga ci at bi, balaa at bee di ñëwaat kenn génne si ñaari benn at, kenn du si génne ñaari yoon. Loolu mooy waqaas min kulli an am, muy bëy ak xar, lu mun ci mënta doon. Waaye nag ci wàllu azaka mun nañoo boole xar ak bëy. Boo amee misaal 20 bëy, 20 xar, mun nga leen a boole nga génne benn gàtt. Mooy watuj ma daanu wal maad fi zakati. Naka noonu kat wal jawaamis wal baqar, mun nañoo boole ay nag. Nag tamit mun nañoo boole, bu dee fa 15 nag nga amee yu weex yi ak nag yu xonq yi, mun nga leen a boole, muy jawaamis ak wal baqar, mooy bagg nag yu weex yi. Gëléem tamit am na buxtu, am na irab. Buxtu mooy irab, mooy am ñaari jegeen yi, maanaam ñaari boos yi.
Ak gëlëm simple yooyu tamit boo xamee mun nga leen a boole, su ko defee nga génnee ko asaka incha allah.